Jaaxaluma.
Ah.
Du leen lu ma si jaaxal, parce que damaa jàpp ni tolluwaayam la waxee. Damaa jàpp tolluwaayam. Man tamit nit ki du ma ne baax na démb, ñëw taxaw naan dafa bon tey. Man loolu mënuma ko comprendre nga.
Ñenn ci patriotes yi de ci la nekk, ndax comprendre nga loolu?
Waaw, dama ni Man du ma ni du ma taxaw ne nit ki baax na démb, ma gërëm ko démb, tey ma ñëw xarab ko.
Ñëw.
Dans ça sama wax day waroo. Loolu en tout cas bu fekkee am na ñu koy def, man bugguma cee bokk. Bugg man mënuma sax loolu di xarab. Te dama jàpp ni li ma waxoon démb ne sama xarit la, dama jàpp ni sama xarit la ba tey. Maintenant bu amee lu muy wax ak fi ko Sénégalais di xaar ak fi mu toll ci côté communication, na pare pour assumer l'entière responsabilité d'une déclaration rek, parce que tamit mbir mi lépp loo wax rek na nga xam fi muy tegu ak fa mu jëm. Parce que booy wax, fàtteel sa bopp te xam ne 17 millions wala 18 millions, léegi 18 millions lañ. 18 millions de Sénégalais ngay waxal. Te 18 millions de Sénégalais yoo xam bari na ñu la ci naw, bari na ñoo xamante ni peut-être am na leen luñ la yéene, bari na ñoo xamante ni tamit ñu ngi lay déglu, seen kàddu mën na influencer seen comportement ak seen conduite. Ba lépp loo ciy wax rek na nga xam ne sa diggante ak sa borom la, te ëllëg mbir mi dina àtte. Ëllëg dafa am solo. Tey jii bëri na si journalistes yi, ah, bëri na si entre guillemets si journalistes yi ñoo xamante ni tey jii seen voix n'est plus audible, kenn déggatu leen, parce que bu ñu waxee sax dafay mel ni waxuñu, kenn du leen déglooti. Te pourtant démb ak barki démb bu ñu saan wax dañ leen daan déglu. Parce que ay ils ont eu à avoir un comportement boo xam ne par la suite ça n'honore pas la presse, ça n'honore pas les Sénégalais. Ñoo tamit ñu jël seen responsabilité.
Kon bu ñuy xool cause yi ci immigration, duñ ko xoolee fi ko Pape Ndiaye waxee ci yow.
Xam nga moom Pape Ndiaye mos na ma invité Walfadjri benn édition du soir en 2019. Fekk mbir mi tàmbali woon. Yow loo xam ne depuis 2006 mu ngi am ampleur yi mel nii. 2006 kan moo fi nekkoon?
Wade.
Ablaye Wade moo fi nekkoon. Da ngaa mos a dégg ñu ni opposant moo financé ay kii? 2006 nekkul ay opposition, nekk ñu fi woon di xeex Ablaye Wade. Da ngaa mos a dégg ñu ñoo fi financé ay migrants clandestins?
Bu ko ay investigation.
2019, 2019, émigration clandestine avec son 2006 2019 amul son lot de mort bi fi nekk. 2019 ay gaal yoo xam dañoo tàkk, yeneen gaal yoo xam dañoo teer ay Cap Vert, yeneen gaal di deet ay mu ay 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 di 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 échouer dans les côtes marocaines, sur les côtes marocaines du moins. Da nga fay dégg ñu ne opposant. 2023, 2000 mbir mi sax dañuy wax 2023, mais 2022 la commencé. 2022 nga dégg ko fi, mais da nga fay mos a dégg ñu naan ay opposant. Comment un opposant peut financer ay pirogue? Ay nit ñëw taxaw ne la ñii dañoo jaay seen nattu yaay, dañoo teggi natt, ñii dañoo jaay seen gaal, ñii jaay seen lii, ñenn ñi dañoo jaay seen mbay, ñii jaay seen jur, ñii jaay seen charrette, ñii jaay seen terrain. Ñëpp lañuy wax. Ñii ne ay marchands ambulants dañoo dajale li ñu épargner pendant 5 ans, 6 ans, moom lañ dem def ko ci. Ñeneen ñi nga ñëw taxaw ne opposant mooy xam nga tamit man daal franchement bëgg naa daal lépp lu ñuy wax rek, ah, encore une fois waxuma ko pour juger que, parce que Pape Ndiaye man je le connais assez franchement lucide dans certaines situations, mais am na yoo xam pour man bu fekkee regard boobu la am te man am naa beneen regard. Am naa beneen regard. Waaw, gisuma nag lu ko fi jar ngay opposant quoi. En quoi l'opposition est responsable de cette immigration clandestine? Là où les gens te disent que c'est le mal-être, c'est le chômage chronique, ah, ñenn ñi di la wax ne c'est à cause de l'injustice. Papito Kara bu demee ba génn àdduna ci conditions yi, ku xam dafa demoon làqati ji Touba, ñu taxaw ñi ñu ngi koy seet pour jàpp ko. Quelqu'un boo xam ne séjourné na 6 mois en prison ci loo xam te ni ci lan ay revue de presse da doon toppandoo benn voix, mu def ci 6 mois de prison, mu jóge fa ñu ñëw taxaw naan ay dañ koy wër ba mu dem làqati ji Touba, dégg ni ab gaal a ngi dem rek, solu sax yére yoo xam ne mën na ko aider à résister du froid, ah, ba frère moo taxaw ni say loxoom la génne àdduna. Xam nga ni kooku am na lu ko naqari, ku jël sa rakk yoor ko ci biir ndox mu war a nekk bàmmeelam ba faw, nee na sedd bee ko rey. Kooku opposant moo ko financé, moo ko financé. Xanaa opposant ba lay financé dina la jox ay yére yu diis sax pour nga dem kii, mais.
Oui, buñ ci boolee Falla Fleur également, maître, xam naa ne ni nga koy waxee nii xaw na la jàpp, mais buñ ci boolee Falla Fleur également, moom it bokk na ci ñu ràññee ci combat bi. Na mu mujjee mooy Dakar naam dañ ko faa dàqe. Cas boobu it xam naa dafay bokk ci ñi ngeen jàpp ne ay victimes lañ ci seen xeex, seen combat pour jote, comme ni nga ko tuddee ci Papito Kara.
Waaw, mooy injustice. Injustice bi ñu yàgg teg ay nit ñoo xamante ni nii yoon àtteegu leen de façon définitive pour ñu wax lañ def, lañ leen toppee, ndax ñoo ko def am déet. Nga ni dàq nañ leen. Dakar naaf nag comprendre naa leen, peut-être état dañu gën a jigéen ka keneen, mais li may gërëm ci Falla Fleur mooy elle est une citoyenne modèle, une citoyenne très lucide et qui a répondu présent ou présente dans les moments les plus sombres de l'existence de son peuple. Mu taxaw assumer ko en toute responsabilité.
Foo xamante ni nii jamono ji nga xam ni si la gën a fës mooy jamono procès Sonko Adji Sarr, jamono ji nga xam muy jox information ñi ne ci biti tam moom si procès bi la nekkoon di joxe information la xew ci biir ba pare di def di ko signé maintien rek. Kon Falla Fleur bu siiwee, maintien rek moo ko siiwal. Maintien rek dafa am, dafa nekk mu moom baatine. Waaw, maintien rek, maintien rek, xam nga la lay signifier?
Mooy?
La persévérance, mooy la résistance, mooy la constance. Moo wolof la, bu ñu wolofal la, mais tubaab la, mais dañuy maintien rek.
Téye rek.
Téye rek. Téye rek mooy da ngay résister, da ngay constant, da ngay mën a muñ. Da ngay mën a muñ, te loolu wane na ko à travers son comportement.
Kon du ko ébranlé nga ñu bëgg a wax.
Muy jigéen joo xamante ni nii Non, muy jigéen, non, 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 man ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la, nit ku gëm Yàlla la. Falla Fleur, Ndeye Fatou Fall, ñu koy wax Falla Fleur, nit ku gëm Yàlla la. Man mosuma dem këram, mosuma bokk ak moom jotaay, mais Yàlla de bokk na ma si ñi ko taxawu si ñaari procès. Te nit ki, olof dañuy wax feeñ. Nit ki bu waxee rek di nga am benn aperçu si moom, ci kii lan mooy jikkoom, lan mooy taxawaayam. Mais macha Allah, macha Allah, Elle a une idée dans les dans la elle a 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 des idées.
Lu la marqué?
Li bari wax naan kii elle a une suite logique dans sa tête. Loolu kii nañ ko si moom. Beneen bi mooy laaj nañ ko si taxawaayam si bokk Pastefam ak taxawaayam ko mu wax ne man je suis un citoyen, je suis une citoyenne. Moom mu taxaw ko à la barre citoyen et je l'assume. Beneen bi mooy quand mon peuple a besoin d'être éveillé te ma gis ne li may wax bokk na si ka leen réveillé, man damay taxaw assumer cette posture. Mais Falla Fleur lan la fi def lu aay? Lan la fi wax lu aay? Au contraire, Falla Fleur moo war a di nga bu nekkoon dëkk yu développé lañ, dañ koy suivre, dañ koy may attention particulière di ko, parce que ñii dañ leen a soxla. Koo xamante ni day participer à l'éveil des consciences à travers des termes yoo xamante ni des fois c'est très, ça fait rire, très comique, da lay reetaanloo, mais daf lay yee si saa si. Ñooñu dañ leen a war a dimbali, dañ leen a war a aider, parce que le peuple, le pouvoir a besoin de ces genres de personnes pour le peuple sénégalais. Parce que ñun, pour man, pouvoir nag dafa war a dimbali ñi yee peuple bi de, mais malheureusement nag pouvoir bi mënuñoo dimbali ñi yee peuple bi. Xam nga lu tax? Jamono ji nga xam ne jamono nañ gaal am gaal gu suux, 270 personnes génn nañ ci àdduna. Le surlendemain dañoo tëggal la ay lamb, ay lamb yi dajaloo, maanaam kër dëkk boo xam te ni deuil national la waroon nekk, beneen dëkk bu mu nekkoon deuil national la ñuy def. Ñu ni la gaal goo xam te ni 270 jeunes nekk nañ ci, génn, ñoom ñëpp génn nañ àdduna. Yow nga ni tëggal leen làmb sa gannaaw ëllëg sa, mu mel ni comme si de rien n'était. Loolu moo tax ma ne je ne peux pas compter sur ce gouvernement là pour aider ceux qui sont dans l'éveil de conscience. Waaye nag Sonko dafa lu am solo.
Mooy?
Ci livre Solution sax la ko wax ba mu naan: j'ai pas besoin de bain de foule, j'ai besoin d'une masse critique qui est consciente aux enjeux du moment. Nee na soxlawul mbooloo bu koy topp di riiral rek. Xam nga la soxla? Mbooloo bu xam sunu taxawaay, xam jamono ji lu mu laaj ci taxawaay pour effectivement ëllëg ñu xam fu ñuy teg suñuy tànk.
Nit Dof ci même registre.
Falla Fleur bokk na ci cette masse critique qui est consciente du
Nit Dof tamit gis nañu moom it mujj nañ ko yóbbu génnee.
Ma koy Ma koy massawu démb rek assisté naa ko. Xam nga Yàlla dafa def nag man daanaka booy xool liggéeyatuma. Liggéeyatuma ndax ndax maa ngi ci di ko sante Yàlla suñu borom rek.
Yaa ngi ci
Di ko sante Yàlla suñu borom. Maa ngi ci dossier manifestant yi. Te ku xam dossier ma xam ne yaa ngi ci te fayoo ko ci dërëm. Soxloo ma cee fayoo ko dërëm d'ailleurs. Xam nga, parce que taxawaay bi ñu am, man ma am ko, kenn moom la dama war a jàpp Sénégal yëpp moom la ñu war a am. Ba tax na natt yi bu leen ci dalee, dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggi leen natt bi. Mortala Gueye, ñu koy woowee Nit Dof, rappeur de son état, muy nit ku dëgër, gëm Yàlla. Démb ndeysaan bañ koy placé sous mandat de dépôt, dafa siggi xool ma ne ma Yàlla rek moo fi nekk te lii yëpp dina jeex, waaye du tere ma changer d'un seul iota ci taxawaay boo war a am taxawaay pour Sénégal. J'assume ma posture de leader d'opinion, ma posture de porteur de voix, te incha Allahu lépp lu ñu taxaw ba mu bi ma nekkee ci biir kaso bi dina am taxawaay boobu, parce que le peuple le mérite, le Sénégal le mérite et le futur du Sénégal le mérite. Sama yaram xaw a daw, ma ne ndeysaan ñii lañu war a jàppale, ñu war a génn ci biti. Malheureusement.
Lu ko wax delloo?
Ils sont parce que dañuy dafa tenir benn discours, xaw ma dafa wax def benn vidéo di critiquer, je ne sais pas, wax a wax a wax. Franchement, il faut que ñu bàyyi Sénégal di arrêter nit ñi pour des opinions. États-Unis, yaa ngi fàttaliku Donald Trump, ay nit dañ daan manifester bu buntu këram. Di nga fay dégg ay Américains di ko saaga.
Amérique saaga du fa délit, dañ naan opinion la. Opinion la.
Mais maître, bokkuñu.
Non, waxuma fii dañoo saaga, mais kii saagawul. Ci liñ ko mujjee jàpp ni. Non, saagawul, dégguma fenn fu mu saaga. Au contraire sax, dañuy ñëw leen ñu at kii de façon pacifique, nañu rassemble debout, résister de façon pacifique. Man loolu dégg naa ko ci vidéo bi. Ku ne la résister de façon pacifique, kooku jar na yóbbu kaso. Jar na yóbbu kaso, di viser ay dispositions yoo xam ne ni le mandat de dépôt est obligatoire. Waaye yóbbu kaso bi du loolu mooy problème. Ousmane, loolu du problème, parce que kaso ba bëri na ay gor. Boo demee Rëbës gii, daanaka boo fa génnee waa Pastef it kenn desatu fa.
Bëri nañ fa de.
Bëri nañ fa torop, ak Cap Manuel.
Ak
Ak Cap Manuel, waaw, bien sûr, bëri nañ fa torop. Fu Mbuur tamit bëri nañ fa. Ak feneen ak feneen ak Touba, kaso Jurbel ah.
Xayma yi mujj ñaata la? Parce que on parle de plus de 1000.
Waaw, xayma yi mujj yi defaguma ko. Am na ñu génn ci diggante bi nag. Waaw, il faut le dire tamit en toute honnêteté, am na ñu génn ci diggante bi, am na ñu génn ay benn benn génn nañ rek, ay benn génn, mais le plus grand, le gros lot mu nga fa ba tey. Waaye dama ni Cheikh Bara Ndiaye dafa wax yu am solo, nee na kaso boobu mooy dëkk gor, këru gor ña. Instant bi ñi nekkul kaso ñoo war a xoolaat seen bopp, parce que waaw, yow ñi doon xeexal réew mi yëpp ñu nga kii, moo tax man mii sax damay xoolaat sama bopp. Waaw, xaj na tamit bu ma génnee fii ñu jàpp ma, yóbbu ma, taxaj ma, bindal ma loo xam te ni du dëgg, garaawul. Damay jàpp ni rek c'est le coup du destin, parce que le destin on l'accepte. Waaye Mor Talla Gueye, parlant, revenant sur lui, dama gis ni nit koo xamante ni la place am du kaso, comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko place am du kaso, Bassirou Diomaye place am du kaso, Fadilou Keïta place am du kaso, Ibrahima Gueye ne leer place am du kaso, Lamine Niass place am du kaso. Est-ce que xam nga Sénégal Waaw.
dafa fii la nag. Ibrahima Gueye nay leer.
Est-ce que xam nga Sénégal dafa wéet, dafa wéet, dafa wéet léegi. Xaw ma ndax bàyyi nga ci xel quoi. Parce que ñu voilà, nit ñi ma la wax, figures yi ma la wax ni c'est des figures symboliques et emblématiques, ñu ngi ci kaso bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuma citer seen tur, ay Cheikh Omar Diagne, ay Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, Aliou Sané. Li ñuy def kaso, ah, oustaz kii Seck.
Waay, oustaz.
Suñu oustaz boobu.
Kii Seck waay bu Sen TV.
Waaw.
Assane Seck.
Oustaz Assane Seck. Mais c'est dëkk bii de, ndeysaan, doy na waar. Doy na waar, doy na waar. Ñooñu li ñuy def kaso, li ñuy def kaso, yow nit koo xam te dañ naan àdduna bi yëpp nga koy suivre, àdduna bi yëpp nga am kontaan ci moom, di am cofeel ci moom, yow ku dafa war a attirer sa attention, ku dafa la war a dimbali nga xool ni ngay doxalee. Kaso mooy réponse bi. Dëkk boo xam amuñu benn mode alternative kuy di kaso rek, kaso yaa nga fees dell. Li ci gën a garaaw mooy kaso yëpp léegi ay section Pastef nañ ak ay cellules Pastef.
Comme ça.
Comme ça rek, kaso rek.
Mais ñu jeexalee OFNAC.
Doy na waar.
Waaw. Coppite yi ñu indi ci loi bi. Way gën a élargir liste bi, ñi nga xam te ñoom ñoo war a déclarer seen patrimoine.
Comme ñan ak ñan?
Yokk nañ ci en tout cas ñi nga xam te ñoo nekk ci këru attekaay yu gën a mag. Boo demee conseil constitutionnel ña nga ca, administration également ci yenn pàcc ña nga ca. Lu ñu war a tàcc la, ku mel ni Birahim Seck, Forum Civil, waaw, dafa ne baax na, maa ngi xaar pour xam contenu bi lan la, mais ci forme bi waaw.
Bala ma apprécier, avant ñuy améliorer loolu, di ci dolli la fa nekkoon, fan la mujje? OFNAC bañ koy créer, ñi ko créer lan la ñu waxoon?
Pour nous.
CREI yi ñi fi jóge, ñi fi jege la, waaye OFNAC nag pour ñun lañ. Léegi nañu dellu ci liggéey OFNAC. OFNAC ñaata rapport la fi déposé bu am suite? Yow li nga jot am ci pouvoir, ña nga fa teg yëpp def ay rapport, wax ay mbuxum, wax ay ndaka sudul noonu yu ñu fi def.
On en parle de 37.
Mais Seynabou Ndiaye Diakhaté, Nafi Ngom Keïta, ñoom ñëpp def seen rapport.
37.
Te ki fi nekk nii, xaw ma ndax def na rapport, xaw ma deful rapport. En tout cas ña fa jóge, ña ko fa jiitu, seen rapport yi ñu def yëpp, wax ma ban rapport lañ ci defee devant une juridiction àtte ko. Déggoon nga fi benn procureur ak ka fa nekkoon OFNAC doon fi jàllantey baat, di yóbbante ay kàddu. Lan la ko ki nekkoon OFNAC wax? Seynabou Ndiaye Diakhaté, defal sa liggéey, mënoo am pour delloo ñu rapport boo xam def nañ li ñuy def ba pare, demal, il faut en tirer toutes les conséquences. Fa la dossier boobu mujjee? Te dossier boobu kan lañ ci tuddoon?
Dossier COUD ñoo wax.
Mais ak yeneen ak yeneen ak yeneen, pour wax la rek ne la franchement xaaruma dara jamono ji. OFNAC gi xaaruma ci moom dara dara dara. Au contraire, lu may bett lay doon ñu ne la OFNAC def na loo xam Sénégalais yi ngi koy xaar. Wallaahi la, xaaruma ci moom dara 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 dara, parce que OFNAC gi ñu sampoon pour mu leeral boobu, OFNAC andil ay dossier, indi ay rapport, teg ne pour leeral leen justice, demander des sanctions, des poursuites, pas des sanctions, parce que ay poursuites la demandé woon.
OFNAC amul benn pouvoir pour sanctionner wala pour demander des sanctions, mais ay poursuites dans le cadre de faire sanctionner. Bien entendu. Mais ana loolu mu ngi teg, mu ngi ci table procureur, ñuy taxawaat di soppi ay texte, ay bind. Mais li fi nekk nañ ko kii, mais mënu ñëw taxaw togg fi sa mbaxal, kenn reere gu ko, nga ñëwaat toggaat benn mbaxal naan leneen mbaxal bi moo gën a tàng.
D'accord maître, en tout cas ñu lay gërëm di la sant. Nee nga bokk nga ci ñu gis Ousmane Sonko dernièrement, dafa am message particulier bu mu bëggoon jàllale au-delà de message bi ñu xam Diomaye Faye boo bëggoon partage ak le public.
Déglu leen ko rek. Comme ni mu leen ñaanoon, comme ni mu leen ñaanoon nga déglu dimanche bi passé ba nit ñi commencé tàlli seen basan, nga dégluwaat leen ko rek.
Pareegul de. Ah, pareegul, pareegul.
Dégluwaat leen ko rek.
Am nañu jàpp ni C bi dina ñëw ak D.
Déglu leen ko rek, Yàlla baax na.
Ñu lay gërëm maître.
Maa ngi lay gërëm di la fay.
Kontaan nag maître Abdoulaye Tall, moom la ñu àndaloon yore maanaam kàddu parti bi nga xamante ne mooy Pastef. Ñu leen di gërëm yéen doon bàyyee xel fii ci réew mi ak ci bitim réew, di gërëm également techniciens yi ñu àndaloon ci liggéey bi, Babacar Ndiaye di ko gërëm bu baax ak assistantement su ma ko mënee waxee noonu di Penda Ka ak ñi nga xamante ne Penda Dia laa bëggoon wax,